Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Salaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon sayiduna Aliyun radiallahu anhu, gannaaw bu ko Ibnu Muljam cawee jaasi ji ci guddik aljumaa, gannaaw boobu dundaat na fi gaawu aljumaa ak gaawu ba ca dibeer ja mu doora faatu radiallahu anhu. Loolu mi ngi nekkoon guddik ajuma googu, mi ngi tolloog fukki guddi ak juróom-ñaar, fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum 40 ci gàddaay. Ginnaaw bu mu ko reyee la ko Abdullah Ibnu Jaafar jàpp ak Xasan ak Muhammad ibnul Xanafiya. Moom Ibnu Muljam, biñ ko jàppee ñu daggate ko, dagg ñaari loxo yi, dagg ñaari tànk yi, dagg làmmiñ wi. Ginnaaw bi ñu rey ko, lakk ko. Aliyun kon mi ngi dund 63 at. Am na nag yeneen riwaayaat, yeneen nett li yu wax lu ëpp loolu, am ñu wax lu ko yées, allahu alam. Mi ngi diirub xilaafa gi mi ngi toll ci 5 at yu manki 3 weer. Béréb ba ñu ko denc nag wax yu bare ci am, waaye li Ibnu Kasir gën a lëngal daal mooy ni ñi ngi ko denc ci kërug xilaafa ga ca Kuufa. Kon loolu moo aju ci faatu xilaafa ak Sayyidina Aliyun ak faatoom radiyallahu anhu. Li ñu ciy jàngate kon, li ci gën a yéeme, may wax ne li gën a yéeme ci boo jàngatee dundub Aliyun radiyallahu anhu, li gën a xar baax mooy nit ñi xam nañu ni moo gënoon ci kaw suuf jamono booba, bokkoon na ci ñi dàqoon a jaamu Yàlla, bokk ci ñi gën a dëddu àdduna, bokk ci ñi fi ëppoon xam-xam, wala boog mënees nañ sax moo leen gën a dàqoon a jaamu Yàlla, gën leen dëddu àdduna, gën leen a xam, gën leen ragal Yàlla. Waaye loolu lépp teewut ñu bari won ko gannaaw, ba ci niti boppam sax doxe nañu ak moom doxin woo xam ni àgg na ci dund bi soof ko, dund sax soof ko ba dee gënal ko far. Aliyun njiit la, njiit la loo xam ni mboolem melo yiñ soxla ci njiit lu mat njiit rek daje na ci moom, ndax yaroo ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wasallam depuis mu doon gone gu tuuti nekk ci ay loxoom ba ni nëbboo gi ñëwee mu bokk ci ñu jëkk a gëm. Te yonente bi mooy ki njiit li gën a rëy ci lu taarix xam ci àdduna, ndax boroom xam-xam yi jamono ji am na ci ko ñu wax Peter Drucker day wax ni melo yi ëpp solo ci njiit mooy na dëggu te am kóolute, mooy na am vision bu sori, gis-gis bu sori, na doon ko mën a weddi li xew, mën koo jéem a mën koo dindi, na doon koo xam ni it nit ñi dana leen jox seeni cër, na doon ko am yërmande te dëggu. Loolu lépp dafa daje ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngal ko Sayyidina Aliyun. Jikko yi nekk ci moom: Aliyun ku dëggu la, Aliyun ku am kóolute la, Aliyun ku am gis-gis la, ndax diirub la fi Abubakar, Omar, Osmaan di nekk, ñett ñoo ñëpp dañ daan diisoo ak moom, mu di leen jox ay xalaatam. Aliyun ku jox cër ñi mu seqal mbir mi la, Aliyun ku am yërmande la, Aliyun ku am itte la. Lu tax jikko yooyu yépp daje ci Sayyidina Aliyun ba noppi taxul rek mu mën a réussir ci ak xilaafa? Mu mel ni foofu jullit bi lim fiy jànge mooy dogalub Yàlla mooy daal di agsi foofu. Jullit bi day jànge foofu ni sabab moom sabab rekk la, résultat mën naa ñëw ginnaaw boo sababloo, waaye ginnaaw bu sabab yépp dajee résultat mën naa bay ñëw ci kaw dogalub Yàlla ak xikma. Ndax Yàlla ci kàttanam ak coobareem ci lay dogale lépp luy am, te nammeelu Yàlla it jamono bu ne dafay lëkkaloo ak xereñ xikma, day lëkkaloo ak yiw wu mat sëkk. Aliyun moo gën Muawiya, Aliyun moo jiitu Muawiya ci diine ji, lépp teew ñu topp Muawiya wala boog ñu bari topp ko woon ko ginnaaw. Danañ ci xame ni jiite kon mën naa bañ a tegu ci ak ngëneel, nit ki mën naa gën nit ki ba noppi kañ gën jiite ak njiitam di dox. Jiite tëkkuwul ci nga jiitu nit ki ci mbir mi, mën nga ko cee jiitu fuuf mu ñëw ëpp la ci tawféexi jiite. Loolu ñu ngi koy gis. Jiite doon njiit ndeke tëkkuwul ci xam-xam bu bari, ndax Seydina Aliyun kenn ëpp ko xam-xam, tëkkuwul ci ak ñaw, tëkkuwul ci ak ragal Yàlla, tëkkuwul ci ak dëddu àdduna, tëkkuwul ci ay at. Lu ci ne jàng nañu ko ci biir taarix boobu, wala boog ci biir taarix siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, li tax ma ni tëkkuwul ci jiitu nit ki ci diine mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa digal Amr ibnul Aas mu jiite xare ba ñuy tudde daatu salaasil, te loolu gannaaw bu mu amee 5 weer ci diine ji lañ ko ci jiital, te booba Aboubacar ak Omar ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ba Omar sax discuté na loolu, waaye Aboubacar ne ko na nga xam ni kat bu la ci gënutoon yonte bi du ko jiital. Mbir mi Amr ibn al-As moo la ci gën, moo tax yonte bi jiital ko. Tëkkuwul ci sax ci ak ñaw, ci ak muusu xel ni loolu dogal bi Yàlla, waaye tëkkuwul ci am xel, ndax am na ku ñu daan wax Uyayna ibn Hisn, yonte bi daa ko tudde al ahmaqul mutaa, dof bu ñu topp bi. Yonte bi daan wax ne saa bu yëngutoo 10,000 jaasi yëngutu topp ko, te duñ ko laaj lu tax mu jóg, duñ ko laaj it fu mu jëm, dañuy topp ci ginnaawam rek. Kon léegi mbirum jiite nit jiitu nit ñi topp la, loolu mbirum suñu borom la, dogal suñu borom la. Xikma ba tax mu di ko def nag moo ko xam, waaye lii ñu xam ci xam-xam dinañ gis ko am xam-xam ëpp nit ki xam-xam fuuf, nit ki ñu topp ka xamut bàyyi fa ka xam. Daañu gis koo xam ne bu dee am xel képp kenn sutu ko am xel, te ñaari na duñ ko topp. Bu dee ak ragal Yàlla képp dinañ gis koo xam ne kenn gënu ko ragal Yàlla te kenn du ko topp. Abu Sar kenn topp ko, mës a jiite dara safar. Bu dee dëddu àddina noonu, bu dee ay at noonu, ndax Usaamatu bnu Zayd yonte bi jiital na ko te booba mu am 18 at, ay mag topp ci gannaaw. Bu dee ak mbaax kook ragal Yàlla ci ab yonente la yam, te teewut sax na ci Sahihul Buxaari yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dañ maa woon xeet yi mu am yonent yoo xam ni dañuy romb ba jàll, ay kuréel yu néew leen topp, am na sax yonent bu jaar kenn topp ko. Ginnaaw nag ab yonent dana woote ba jàll kenn du ko topp, am yonent bu woote ñu néew topp ko, kon mbooloo may topp nit ki Ak kañ ñàkk topp, loolu mbirum suñu borom la te moo xam xikma ba tax mu def lam def. Waaye lu ci ëpp xelum doomu aadama mënu koo étudier ba mu leer ci moom. Kon loolu moo aju ci wàllu jiite gi Sayyidina Aliyun jiite, mate ko sëkk ba noppi, te lépp doon ay xilaafa gépp doon ay rëng-rëng, doon ay jafe-jafe ba ni ñu ko reyee radiyallahu anhu. Lu aju ci xew-xewu xeex bi amoon ñu di ko tudde waqaatul jamal, diggante Sayyidina Aliyun ak soxna Aïcha radiyallahu anha ak Talhatu bnu Ubaydillah ak Zubayr bnu al-Awwam. Waaw, ndax ak juyoo dafa amoon ci diggante Sayyidina Aliyun ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr ci masala mi taxoon ñuy xeex, muy ñi rey Usmaan? Ku ne xam ne ni ak juyoo amu ci, ndax li soxna si doon sàkku mook Talha ak Zubayr mooy ni ñi rey Usmaan dañ leen war a lijjanti. Ku ne xam na ni loolu noonu ñu ko waxee noonu la ko Sayyidina Aliyun jàppe, jàpp na ni loolu dañ ko war a lijjanti. Kon foofu benn xilaaf amul ci ne mbir mi dañ ko war a lijjanti, mu xilaaf amul ak woote amu ci seen diggante. La ca am ci suute ku néew mooy soxna Aïcha ak Zubayr ak Talha dañoo gisoon ne li gën a yell mooy ñu jëkk mbir moom gaaw lijjanti ko bala moo sedd. Sayyidina Aliyun it gis-gisam di dañoo war a teey ba mbir mi yemb ci ay loxoom mu seet nu mu koy lijjanti. Moo tax Qaqaa Ibnu Amr ba mu ñëwee wax ak ñoom ci xalaat boobu ni leen la koy lijjanti mooy teey akuk dal, dañoo ànd ak moom sax ci xalaat boobu. Kon lan moo gàllankoor seenu dëppoo ba tax xeex bi am? Li ko gàllankoor lépp weesuwul ay pexe pexey noonu yoo xam ni jàmbaari fitne yi ñoo ko sos te Abdullah ibnu Saba jiite ko. Kon mbir mi li ci nekk lépp ci waqaatul jamal mooy xawaari ji ya defooni pexe ba reyoon Seydina Usmaan radiallahu anhu ñoo ñëwaat def pexe yii ci biir mbooloo mi ba taal guerre bi ci diggante Seydina Ali ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubair. Weesuwut loolu, du dara lu weesu pexe noonu moo dugg foofu. Diggante Seydina Aliyun ak Muawiya radiyallahu anhuma lañ cay jànge ba tey, xame ci dogalub Yàlla, xame ci xikmaam, mooy ni Aliyun radiyallahu anhu ab yemukaay la ci xam-xam, Aliyun ab yemukaay la ci ak sellal, Aliyun ab yemukaay la ci dëddu àdduna, Aliyun taxawaayam yépp amul lenn lu mu ci fu mu ci taxaw ngirug réer, amul benn taxawaay bu mu taxaw ngir sàkku àdduna, amul benn taxawaay bu mu taxaw boo xam ne topp bakkanam mbaa mu bëgg intérêt personnel moo tax mu di ko taxaw. Lam gis lépp mooy wuute gi Muawiya wuute ak moom ginnaaw bu muhaajiroon yépp ak lansaar yi dajee jaayante ak moom, wuute Muawiya googu daf ko jàppee ak wàcc aw yoon, mu jëflante ak moom ginnaaw bu mu bindanteeg moom ay bataaxel, ginnaaw bu mu discuter ak moom discussion yu yàgg, doog a xeex ak moom ngir teg ko ci fondation bi ni dafa wàcc aw yoon, te ku wàcc aw yoon dañ ko war a tegaat ci aw yoon. Kon loolu moo tax li ci boroom xam-xam yépp jàpp, lanu ci war a jàpp mooy ni Muawiya woon gëm woon ginnaaw Seydina Ali wàcc ak wàcc yoon la. Li wér mooy Aliyu mooy xalifa bi fi yoon teg ginnaaw bu fi Osmaan jóge. Waaye loolu lépp nag ñu bañ a fàtte ni ko ki wàcc aw yoon nag dafa def ijtihaadu boppam, dafa góorgóorlu góor, maanaam dégg aw déggin la am ak taawilu boppam gum taawil. Te yonente bi li mu waxoon ci mujtahid mooy nit ki bu farloo jéem kem kàttanam ngir làmbutu dëgg, bu Yàlla dogalee mu daje ak dëgg googee, suñu borom dana ko fay ñaari pay. Bu juumee Te def lim man lépp ngir doon làmbu dëgg, suñu borom dina ko fay genn pay. Kon yellut ci njuumte boobu yi nga xam ni Muawiya juum na ko ci xëccoo gim xëccoo ko Aliyu te Ali gën ko yeyoo mbir mi, waroon ko ci jàppe nag ab noon. Loolu ahlu sunna yépp dëppoo nañ ci mbir moomu, ñu teg ko ci suuf. Ahlu sunna moo xam ay salafi yu lañ, moo xam ay suufi yu lañu, ñoom bokkul ci seen mbir ñuy jël Muawiya mbaa Amr ibnul Aas mbaa kenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xas, ndax loolu tàmbali yàquteg diine la goo xam ne kenn du xam fu mu yem buñ ko ubbee buntu boobu. Tey suñu borom li wax mooy tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa alayha laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu ya'malun. Wéy nañ lañ fàggu woon ñoo ko moom, lañ li ngeen di fàggu yéen pour yéen la, kenn du leen laaj lañu doon def, lañu doon def ñu. Xew-xew yooyu liñ ci mën a jariñoo lépp weesuwul rek ñu xam ni juyoo moom mbir la mu suñu borom wàccee ci kaw suuf depuis mu wàccee doomu aadama yi fii ak tey, te du dañ mukk yi di am. Juyoo googu nag mën naa bàyyikoo ci fu ne, mën naa bàyyikoo ci ñu ne, mën naa bàyyikoo ci ñu baax ñi, mën a bàyyikoo ci ñi dul ñu baax. Loolu rek lañ ciy jànge ba saa bu amee it mu bañ noo bett rek, ñu xam ni àdduna noonu la baaxoo doxe, ndax nit lu ko bett man ko, waaye lu ko bettut it mën na ko bañ a mën. Lan la ñuy jànge ci xawaari ji te mooy mbooloo moomu nga xamante ni dañoo toppoon Seydina Ali, bëgg ko lool wala boog wane ci ak cofeel lool, ginnaaw bi lu toll ni lañ ca amoon ci cofeel ci moom ñu weddi ko noonu ko toll noonu. Ana lu waral loolu? La ko loolu lañ cey tontu mooy xawaari ji dara tegu leen la leen dal lu dul ëppal, te islaam dafay taxaw ci kaw ak digg doomu ci pas-pas yi ak ci jëf yi. Digg doomu la islaam digle ci pas-pas yi ak ci jëf yi, bañ a ëppal. Digg doomu nag mënta am mukk ci lu dul xam ak tey, ak réer aku gaawtu toujours mooy indi wàcc aw yoon te du ko yëg. Waaye nit ki bu jëlee xam-xam fa mu ko war a jëlee, la ko xam-xam jàngal mu bàyyi ko xel, jéem caa yar ay cëram, jëfandikoo am xelam akuk teey, dana mucc ci wàcc aw yoon, moo xam ci ëppal la koy teg mbaa ci ak mànkil. Sëriñ Tuubaa day wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Te loolu mooy njàngalem alquran, mooy njàngalem diine, mooy digg doomu, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Ñu ëpp ci xawaari ji nag dañoo doonoon ay kaw-kaw yoo xam ni amuñu xam-xam. Li xam-xam di may nit ki ci am xel akuk teyit, kon dañ koy daal di manqué, dañ manqué xam-xam, dañuy manqué loolu. Loolu moo waral ak réer moo leen yóbbu leen ci ñu àgg ci takfiir, mooy jàppe Seydina Aliyun ab yéefar ci kaw nangu gém nangu attewu ga ko Muawiya doon woo ca xeex ba. Ba mu xasee nangu attewu ga rek, dañ ne loolu ak kufr la, ak kéefar la. Loolu nag moo leen yóbbu ci sax jàppe mbooloo, daanaka nit ñëpp ñu jàppe ne ay yéefar. Ku def bàkkaar bu mag ñu ne ab yéefar la. Am ñoo xam ne sax benn bàkkaar genn mooy Yàlla sax boo ko defee ñu ne ab yéefar nga. Loolu nag jeexit jooju nag mi ngi continuer dox ba ci sun jamono yi léegi ji. Moo tax yéen Yàlla doole dimbali te delloo jullit yi ci ak xam akuk tey ak déggante ak muñlante ci seen biir. Loolu kon mooy li nu tànn ci dundub Sayyidina Aliyun te.
Lu ëpp ci li ñu wax it ñu sukkandiku, wala boog lépp li ñu wax lépp ñu ngi ko sukkandiku ci benn ci téere yi may bëgg a tudd nii, mooy Albidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kasir, Taarixul Xulafa bu Suyuti. Am na ci lenn loo xam ne ñu ko jëlee ci taarix Ibnu Xaldun. Sukkandiku nañ it ci téere bi ñuy wax Alaamul Ulama Alaamul Xulafa te docteur Ali Jasim Salman taalif ko. Ci yi ñu ciy jàngate it ñu ngi ci sukkandiku ci fiqhu siira an nabawiya bu docteur Saïd Ramadan al Bouti. Ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu tawfiq, leen jox di leen dox jox dig daje beneen yoon, di leen wax asalaamu aleykum.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.